Wa barakaatu.
Ndeysaan sëriñ bi, ñu ngi lay sant bu baax a baax. Kàddu yi ku ko dégg xam ne tegu na ci xam-xam te nopp mën na koo dégg. Kon ci ndigalu sëriñ bi ba tey rek, ñu ngi woo ci bis boobu yi waa kër sëriñ Mor Talla Fall gépp rek. Ni mu ko waxee, bu ne kër sëriñ Mor Talla Fall rek yóbbaale na kër Cheikh Ibra gépp. Di woo ki nga xam ne tamit mooy monsieur le maire Mademba Diouf ak commune Dalla Ngabou bépp. Di woo tamit Serigne Cheikh Gadiaga, monsieur le maire, ak commune Ngay bépp rek. Di woo tamit monsieur le maire Kani Bey ak commune Ndula bépp rek, ak waa kër Cheikh Mat Bamba yëpp, ak waa kër maam Cheikh Ibra Fall yëpp, ak Cheikh Bara Gueye, Cheikh Bara Gueye Darou Nayim, moom it sëriñ bi mi ngi ko yëgal bis bi, ak mboolem notable yi nekk fi, bàyyiwuñ kenn, ak jàngkati alxuraan yi. Buñ ci tuddee ku mel ne sëñ Mor Kan rek, mu mel ne yóbbaale na lépp. Ñu ngi sant yàlla bu baax nag, di sant Lamp.